Donc c'est à eux de décider kañ lañ koy Voilà.
Kañ lañ koy diffuser.
Mais des fois gars yi dañuy teg foo xam ne lëndëm, foo xam ne des fois yow même yow.
C'est que da leen di jaaxal nag te duñu am réponse yi. Moo tax da ciy baax tamit bu ngeen ñëwee ci yenn plateau yi des fois Waaw, ngeen koy leeral, nit yi di xam, parce que parfois li mun a paraître ci ñenn ñi que ni amul sens, mun na paraître ci sa fans yi wala ñu la jege que ni vraiment li am na sens et que duñu am peut-être chance laaj la ko yow directement.
Si nga leerlu ko. C'est important,
Donc pour ne pas que tamit nit yi di dégg dara di ko gëm, bu ngeen toogee des fois ci plateau yi, bu ñu leen ci laajee rek ngeen kii ko.
Leerlu ko.
Beneen actualité ba tey ci wàllub télé, donc ñu gis temps yeele coow dox ci diggante El Hadj Ndiaye ak ki nga xam mooy sa grand frère wala sa petit frère Ndiaga. Donc ñu gis ni problème satellite moo leen boole. Je pense que ne affaire yi ba tey mu ngi ci kanamu yoon. Naka nga dundee boobule coow? Parce que ñoom ñaar ñëpp daf mun naan da ngay nekk entre le marteau et l'enclume, parce que kii sa xarit la, kii sa frère la.
Non, bu boobaa bu ma bu bu du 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 doon problème de choix. Parce que Ndiaga, c'est mon petit frère.
C'est tout.
C'est-à-dire que le problème de la 2STV, c'est la 2STV et la TFM.
Et la TFM, si.
C'est pas le problème de la personne de El Hadji Ndiaye et la personne de Ndiaga Ndour.
Dëgg la.
Non, c'est pas ça. Du
Mais soo gisee ñoom ñaar ñu leen di cité, c'est parce que ku nekk yaa jiite.
Waaw.
Voilà.
Léegi je profite de sa occasion émission bi pour parler directement à El Hadji Ndiaye.
Aïcha.
Ndaxte El Hadji Ndiaye, man ci studio am la njëkk toog way, muy studio 2000. Kon yaa ngi wax léegi 2STV, pourquoi ma dem fa di liggéey? Loolu rek lu rëy la. Te Ndour laa sant. Sama yoon nekkul si ku tooñ ak ku tooñ, ku def ak ku deful. Loolu du suma domaine. Mais suma domaine mooy que ni je demande à El Hadj Ndiaye, en tant que sa petite sœur, peut-être sax doomam, que ñu séq lépp lu ñu séq man ak moom, mu séq ko ak sunu famille, séq ko ak suma papa, séq ko ak suma yaay. Ma koy ñaan ci barke lépp lu mu bëgg wala lépp lu mu gëm, que nañu ko waxtaanee.
Nee na mbir yi moom da ciy baax ñu koy waxtaan.
Nañu ko waxtaanee. Man, je prends la responsabilité de demander pardon à El Hadji Ndiaye. Sama yoon nekkul si am na wala amut, mais ginnaaw moom moo féetee mag sax Youssou. Donc kilifa la ci Youssou. Je demande pardon à El Hadji Ndiaye parce que képp ku la mag rek, yow munoo fexe ba am dëgg. Waxuma nag côté kayit de, waxuma loolu, mais côté mag ak rakkam. Du yàgg ba El Hadji Ndiaye dëpp ñëw di demander pardon. C'est à nous en tant que rak de demander pardon. Je te demande pardon ci turu famille Ndour bépp, parce que nit ki lu mu xam rek la xam, lu mu xamul xamu ko.
Xam ko.
Man personnellement, je suis une personne boo xam ne xëy na dañ naan dafa am personnalité, dafa dëgër, dafa lii, mais très fragile. J'ai vécu ça comme dafa mel ni woon comme sama àdduna moom moo arrêté.
Dara dafa fort nag, abi.
Ndax dafa fort. Ma koy ñaan te Yàlla rek moom moo tax, ak wëllëre gi nga xam ne sunu borom dogal na ko ci ñun ak moom, wëllëre gi nga xam ne jabaram Mariam Ndiaye séq na ko ak ñun. Man, j'ai fait une chanson Fouta, j'ai chanté El Hadji Ndiaye ak Mariam Ndiaye. Te waxuma leen ko, dama jékki-jékki toog rek, Marème yuuxu ne ma damaa toog rek, ñu ne ma taalal sa oto rajo, ma taal yem ci nga may woy. Mu gàddu ñëw moom ak El Hadji Ndiaye sama kër. Loolu lu rafet la.
Dëgg la.
Te grand bi lu rafet rek la xam, lu rafet rek lay def. Ma koy ñaan te Yàlla rek a tax, ak sama jëmm ju ñàkk solo ji mu seet ci. Seetuma nag ku def ak ku deful, lu am ak lu amul.
Dina la gis seet sax nag, ndax li nga ko ñaan nii moom, koo ko ñaan moom mu seet la ci.
Waaw, ma lay ñaan rek que wax ji, grand, ñu jël ko teg ko ci suuf, ndaxte wax ji ginnaaw yow yaa moom moo ko yëkkati. Moom dong la ñu mën a ñaan pour que wax ji daal Ñu bàyyi ko. Daal ñaan naa ko te jëmmi sang bu tedd bi.
Macha Allah, Aby, am na solo. Yëkkati nga ay kaddu d'apaisement comme niñ la ko yàgg xamee. Ngir dugg nag bu baax a baax ci sa carrière musicale, ñuy fàttali ni daawoon nga këral ki nga xamante ni moom mooy sa frère Youssou Ndour. Collaboration boobu d'habitude avant sax, nu mu demee woon?
Loolu moom c'est une longue histoire parce que loolu
Mais foog nga tef ci tuuti rek.
Man chauffeur Youssou Ndour moo dem parce que su ñëwaan ñuy dox course. Parce que moi j'habitais à la cité Biagui ak Youssou. Donc su ñuy dem Benn kër cité Biagui.
Yéen a bokkoon benn kër? Ah bon?
Waaw. Léegi su Youssou su may dem di jënd pour togg, damay nekk ci oto bi, lu way rek laay def. Lu romb ma reprendre ko. Mu dem ci Youssou ne ko essayel Aby. Youssou ne ko ah bon, mu ne ko essayé. Nii la demee.
Boobu xamul woon sax ne yow am nga talent.
Non, nii la demee. Su may togg ci këram damay woy ba asamaan si set. Donc mu woolu ma, ñu dem studio El Hadj Ndiaye encore une fois. Ñu dem fa, ñu test ma ba Yàlla def ma doon ku ma doon, ba Yàlla def ma am chance su mën a toog ci set Sénégal 7 bi, mën a def émission Sénégal di ma déglu.
Macha Allah.
Kon loxo El Hadj Ndiaye ba tey rek mu ngi ci mbir mi. Damay insister de ci wax bi may wax El Hadj Ndiaye.
Fii sa kër a defal lu la neex.
Damay insister ci wax bi may wax El Hadj Ndiaye. Billahi grand, man dinaa la woo, dinaa ñëw. Man xam naa ne man mën naa dara ci yow, man xam naa ko parce que suma ay plateau 2STV, Marème daf ma naan c'est-à-dire que yow rek yaa mënal El Hadj Ndiaye dara. Samay plateau, grand bi mooy taxaw ne dama lay designal plateau bu nangam ak nangam. Loolu dafa rafet.
Dëgg la.
Te billaahi ginnaaw lépp ci nettali rek lay mujjee. Nañu bàyyi rek mu sedd. Nañu bàyyi mu sedd. Parce que jàmm moo gën lu mu mun ci doon. Jàmm loo ko jëndee jar na ko.
Jar na ko.
Waaw, ndaxte Youssou démarré na ci jumtukaayu El Hadj Ndiaye ba tax mu doon tey ku mu doon. Toog El Hadj Ndiaye, Youssou mënul doon lu dul fiertéem. Mënul doon lu dul fiertéem parce que de près ou de loin il a participé sur quelque chose concernant mon frère. Donc man suma rôle mooy que taxaw ci digg bi.
Réguler, def jàmm, dox jàmm.
ba Kenn du dóor moroomam wala kenn du wax moroomam. Loolu mooy sama rôle te du ma jógee ci émission bi dinaa dem directement ci El Hadj Ndiaye. Xam naa ni su ma fa demee du ma dàq.
Du la dàq, xalaatu ko.
Xam naa su ma fa demee dina toog waxtaan ak man ba lépp sedd. Parce que Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Ñun ñëpp moo ko, ki nga war a tooñ rek ngay tooñ.
Dëgg la.
Ki la war a baal rek moo lay baal.
Dëgg la.
Voilà.
Aby, ci loolee, ginnaaw ba nga tënkee sa collaboration ak sa grand frère Youssou Ndour, di ndaanaan bu mag ci réew mi.
Wallaay wallaay.
Ndour ak a mun a way, gis nga way.
Macha Allah.
Album, macha Allah, gis nga album bu bees bu mu génnee mbalax.
Mool ba.
Laay lay la album bi lii amatul ci mim réew, Aby, mais mu woy ci nag, mu woy ci.
Mool ba, mool ba des na géej, ëpp na.
Youssou, nit ñi dañuy Nit ñi dañuy foog ni man maa ngi gis bari démb, defe naa su ma jum ci sati buuba sax ñi ngi wàcc fee ne ko li ñu war a def fee ca 1er décembre ba ca jam ñaajo.
Mais man fay borom a neex. Waaw, jam ñaajo.
Man moom xam naa ne man at ba at laay génn te bu Youssou Ndour tëgg rek laay génn.
Wallaay, Liñ naan quand c'est important bu rek ci boobu ngay jàpp.
Jeex na.
Wallaay wallaay.
Donc ñu gis kenn du moom Ndour. Donc ñu koy ñaanal moom également gudd fan ak tamit carrière bu solide parce que teg na yëpp xale yëpp ci yoon. Ñu gis ni ci album bi di mbalax daal dina ci rendre hommage sa waykat, sa xarit di Thione Seck. Mu nekk tamit titre bu neex ñu bëri, ñu bëri rafetlu ko. Sa diggante ak Thione Seck ba doon ñëwaat, parce que ku wax Aby wax Thione Seck, lu waay gàtt dégg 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 nga way bu rëy ba mu la wayoon.
Wallaay wallaay.
Wallaay, way bu rëy ba mu la wayoon, taggal la ci say maam. Donc mu nekk ay yëf yu rafet li ngay wax ni rek réew mi ko war a tooñ moo la moom nga war a tooñ, waaye tamit
ki la war a baal rek lay baal.
Ku la war a baal moo la war a baal, te lu baax yàgg na fi. Donc ñu loolu nga koy dundaat à travers morceau bi Youssou Ndour rendre hommage sa waykat ba nga xamante ni ñu ngi koy jooy ba tey noppeeguñu, muy Thione Ballago Seck.
Na rafet. Youssou dafay def lu rafet. Dafay def lu rafet. Ci la dëkk depuis que mu doon ki mu doon ba tey. Te reewul bewul. Reewul bewul, ràññee na. Donc way woowu mu way Thione Seck, way woowu dootul fay. Dootul balaa gonu mbéyat ma. Loolu dootul fay. Mu nekk loo xamante ni ci xolu ñëpp la dugg. Ndaxte diggante Youssou Ndour ak Thione Seck diggante la boo xamante ni diggante bu wér te wóor la. Ndax Thione Seck, ndam si Yàlla si.
Ndam si Yàlla si.
Nit ñi yàgg nañ koo seetaan mu naan man damaa bëgg Youssou Ndour.
Dëgg la.
Youssou Ndour ku ko bëgg laa.
Youssou sax dégg nañ ko mooy mu ne Thione Seck ku ko bëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Xam nga loolu leneen la. Leneen la, moo tax des fois ku xamul rek Tey jii sama grande sœur bi topp ci Youssou, Ndeye Seynabou, premier jëkkëram Mapenda la.
xamul xamoo. Mapenda, waaw, Mapenda.
Kon xam nga ku xamul rek Mooy xamoo.
xamoo.
Waali démb damay dox Sacré-Cœur rek Ma dajeek moom mu taxaw. Ñu nuyoonte, saafonte. Ci Tabaski bi dama toog rek, ñu woo ma ne ma Wally déposé na la xar sa kër yaay.
Ndeysaan.
Kon loolu rafet na. Ah.
Te mu lekk ko ni am nga njëgu xar.
Waaw, xam nga loolu. Lu rafet la. Loo xamante ni lu rëy la. Lu rëy la te lu rafet la. Mooy que ni encore une fois je profite de cette émission pour lancer un appel à tous les Sénégalais.
Ayca.
Que nañuy rafetal diggante yi. Bu ñu fekkee sax mu ñaaw, ñu wax ko ba mu rafet. Ndax mag yi loolu lañ fi daan def. Loolu mënul jékki-jékki nax saay. Ñu fekk diggante mu dëng, mag dox su suuf su sedd, ñëw toog wax ko ba mu réglé, te kenn sax du xam ne que moo ko dox, moo ko wax. Loolu dafa am solo. May ñaan rek ku gisati loo xam ne lu dëng la wala luy mel ni luy jalgati, ñu waxtaane ko ba mu rafet, ndax ñun Sénégal ci loolu dong lañu xaj.
Te loolee ñun ñi taskatu xabaar yi itam am nañ ci vraiment part de responsabilité. Loolee sax parce que dafa nekk lu nga xamante ni des fois da ngay wax peut-être pour éclairer la lanterne de certains, même ñenn ñi dañ koy jëlee neneen, alors que peut-être loolu du woon li nga xamante ni moom moo ci tax a jóg. Moo tax ba ci suñu émission ñun fii, en tout cas au niveau du Sénégal, c'est dañuy fexe à chaque fois ba di rafetal, parce que loolee c'est important. Mais Aby, ba tey ki sa wàllu carrière, man journaliste la, su ma amee sama invité damay gëstu ci moom.
Waxal lépp nag.
Damay gëstu ci moom bu baax a baax, parce que li ko jar moo ko jar. Donc d'après sama gëstu yi ma def, découvrir naa ne jotoon nañ laa nominé yàgg na fële ca Afrique du Sud.
Dëgg la.
Ci benn raaya boo fa waroon jot, mais après finalement mujjul sotti. Mun nga dikkaat ci mbir moomu?
Au fait, mbir moomu nag daf may xaw a gêner tuuti pour ma Pour ma wax ci, parce que Waaw, au fait.
Pour nga wax ci. D'accord, ba may boo ci bëggul wax rek duñ ci wax.